Ci noonu nag la ki nga xam ne mooy jinne jooju soppaliku woon dof te ñëw kër Sàmba, nga xam ne mooy léegi nekk na nit, maanaam ginnaaw bu ko Sàmba foree moom ak jabaram ba teraal ko teraanga ci biir këram. Ginnaaw ba mu leen feeñoo wax leen ne moom jinne la ak mission bi mu fiy dox, ginnaaw boo xamee ne jàppale na leen ba pexe yu bari yuñ doon nas jëmale ko ci ñoom ñu mucc ci, moom jëmm jooju nag dafa sakk woon ci Sàmba, xamal ko ne ko nag jot na sëkk ngir mu génn dëkk bi, ndax ay bés yi di ñëw dëkk bi di Sakunda dina am mbugal mu rëy a rëy bu dal seen kaw, maanaam mbugal mu rëy dana dal seen kaw. Ki nga xam ne mooy Sàmba daal di koy ñaan ne ko loolu day su dee am na lu ko mën a fànq, na ko nanga ko fànq ba loolu du agsi. Mu xamal ko ne ko loolu ndogalu Yàlla la bu Yàlla dogal ba noppi te wan nañu ko, waaye dinaa ñaan sama maam bi nga xam ne moo ma yewal jox ma mission ba xam li nga sàkku ci man dina mën a nekk, ba xam dina mën a am lu fànq loolu. Waaye nag moom mii nga xam ne mooy jëmm jooju dafa gis ne Sàmba nit ku rafet xol la, ndax dëkk bii di Sakunda lu ñaaw lu bon lu ne def nañ ko Sàmba ak njabootam, tàmbale woon ko ci ay waajuram ba ci moom. Kon bu doon keneen rek dafay bëgg mbugal dal seen kaw ngir mu fayantoo ak ñoom, waaye Sàmba nekkul foofu. Ba tax na bi ko Sàmba ñaanee loolu mu daldi koy may, ne ko léegi danga may may ma waxtaan ak sama maam. Jëmm jooju nag noonu la daldi gisee ak maamam.
Baal ma ak maam booy ci li ma ñëwaat ngir laaj la, ndax waruma woon ñëwaat benn yoon lu dul dama jeexal mission bi ba jàll ci leneen. Mission bi nag jeexoon na ba pare, ni nga ma ko sante woon noonu laa ko defee. Waaye Sàmba dafa ma ñaan ñaan gu am solo, te li ma ñaan ci xolam la ko tibbee. Loolu moo tax mënuma woon dellu ginnaaw, faw ma déglu ko, su ma waxee ma tontu ko. Sàmba ñaan na ma musiba bi war a wàcc ci kaw Sakunda, ci mbaaxu Yàlla yéen ñii ñun ñii mu ko jaarale sunu loxo, ñu dugal ci yërmande ba mbir moomu bañ a am. Lépp lu mu laaj ci sarax ak ay conditions, moom pere na ngir accepter loolu. Su doon day dem ci waa dëkk bi wax ak ñoom sax dana ko def, waaye daal bëggul benn yoon musiba di wàcc ci dëkk boo xam ne ay maamam ñoo ko sos. Loolu nag moo waral li nga xam ni moom la sàkku ci man faaw ma def ko. Moo tax ma ñëwaat gis la maam booy ngir di sàkku ak yéwénal ak ndimbal ci li nga xam ne moom la Sàmba bëgg. Ana naka lañ war a def nag ngir jàppale ko ci li mu bëgg? Wala dara, damay gëmm rekk def mission bi ni nga ko bëggee.
Yow sama sët, dalal sa xel bu baax a baax. Sàmba dafay nit ku baax, ku rafet xol, xol bi moo rafet, waaye su doon toppante day du ñaan dara jëmale ko ci waa Sakunda yi, ndax ñoom day def nañ ko lu ñaaw lu nekk, waaye tamit wax nañ ko lu ñaaw lu nekk. Waaye li mu wax dëgg la, musiba boo gis ak balaa boo gis rekk am na ab sarax bu ko mën a fànq. Ñoom nag seen sarax lu metti lu diis la, waaye itam lu woyof la. Li tax ma ne lu metti lu diis la mooy ñoom ci seen biir xol day jafe loolu ngir ñu nangu ko, ak ku leen ko war a wax ba ñu gëm ko. Waaye bu ñu ko gëmee ngir def ko lu yomb lay doon ci ñoom, ndax mettiwul yenn metti yi.
Waaw maam booy, man dey jamono bi yow rek lay déglu. Wax ma lan mooy sarax bi ak condition yi muy àndal yépp. Sart yi soo ma ko waxee dinaa ko yeggee Sàmba léegi, ndax man rek lay xaar. Bu ko defee Sàmba moom mi jël décision bi ne dafa bëgg a jàppale waa dëkk bi ngir balaa bi bañ a ak seen kaw, su boobaa moom dina jël responsable am, la ca war yépp ci dox ko ak wax ko dina ko def. Léegi yow rek lay déglu maam booy.
Waaw kay sama sët, Sàmba wax ko ne ko na dem ci kilifay dëkk bi, tàmbalee ko ci ñi ko gën a jege ci ak mbokk, maanaam na njëkkee ci rakku baayam bi bokk ak baayam ndey ak baay ak jabaram di yumpaañam, nga xam ne ñoom ñoo ko yar ba noppi dañ ko beddi won ko ginnaaw. Bu demee na leen laabire, na leen wax ne Ñaari mbir moo ko fi andi. Dafa am boroom xam-xam bu ko feeñu wax ko. Bu mu wax nag benn yoon ne jinne moo ñëw këram wala dara, waaye na wax ne boroom xam-xam moo ko feeñu ne ko dëkk bi ci ay bis yi balaa dana fi wàcc, boo xam ne balaa bu wàccee kenn du mucc. Léegi nag ngir loolu bañ a am, moom mii di Sàmba dañ koo tooñ, nañ ko baalu àq. Na wax rakk baayam boobu ak yumpaañam boobu ñu baalu ko àq moom Sàmba, ba Sàmba baal leen. Bu ko defee ñu xaaj li ñu am ci dund, maanaam seen alal li ñu am ci dund, ndax jamono bi Saakunda ci bekkoor lañ nekk, ndax seen tool yi yàqu na. Nga xam ne lañ am ci dund moom la ñu gën a fonk, moom la ñuy sakkanal ngir dund ci feek seen tool yi di baaxaat. Léegi seen dund yooyu, ku nekk la mu am ci dund na ko xaaj, yóbbu ko ci beneen dëkk boo xam ne bokkul ak dëkk bi di Saakunda, saraxe ko. Maanaam dëkk yi dend ak ñoom di seeni dëkkandoo, nañu fa yóbbu seen xaaju dund saraxe ko. Ku nekk na jël xaaju dundam, maanaam ravitaillement dundam, mu xaaj ko benn xaaj bu mu saraxe ko. Te balaa kenn di def sarax boobu, na ñëw ci Sàmba moom ci boppam, daal di koy baalu ak ba Sàmba baal ko. Te loolu lu yomb lay doon, ndax Sàmba moom ku ko ci baalu dana la baal, xol bi rafet na. Te itam bu ñu nangoo génne seen xaaju dund rek, ku ko ci def rek dina mucc. Waaye nag bu ñu ko deful, mënatuma ci dara. Te na nga wax Sàmba ne ko yow mënootoo ci dara. Bu boobaa yow na nga génn dëkk bi, bàyyi Sàmba mu génn ak njabootam. Su ko defee nag lii dal waa dëkk bi door dal dëkk bi. Waaye nag bu ñu ko nangoo nag, Sàmba dina des di nekk ci dëkk ba ci jàmm, ñoom it ñuy woy di nekkaat ci jàmm, te seen tool yi ñu ñàkkoon sax danañ ko amaat ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Jërëjëf maam booy, ni nga ma ko waxee nii laa koy yeggee Sàmba, ndax yàkkamti na ma lool, te xam naa ne lii de lu yomb la loo xam ne ngir def ko dina yomb ci moom. Kon nag maa ngi wàcc delluwaat ca dëkk ba di Saakunda ci sama jëmmi melokaanu ba may waxee ak ñoom. Bu ko defee ma wax ak Sàmba li nga xam ne moom la doon déglu ak di ko xaar ci man.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noonu nag la jëmm ji dal di ñëwaatee wax ak Samba, wax ko ne ko: yow Samba, gise naa ak sama maam, waxtaan nag moom, moom mi nga xam ne mooy kilifa ginne ji nga xam ne moo ma yebal fii, jox ma mission bi. Condition bi mu teg de, yaakaar naa lu war a yomb la, ndax nee na dëkk bi na nga dem tàmbalee ko ci say mbokk, maanaam ñi la gën a jege ci mbokk, muy sa rakku baay bi nga xam ne moo la yar, moom mi nga xam ne moo bokk ak sa baay ndey ak baay ak jabaram di sa yumpaañ. Nga wax leen ne leen nañu la baal ak yow nga baal leen. Waaye balaa nga leen di wax loolu, na nga leen xamal ne leen dafa am kilifa gu ma feeñu, kilifa goo xam ne boroom xam-xam la, xamal ma ne ma ndax feeñu gi mooy jëm dikkal gi ma la dikkal, loolu mooy feeñu gi. Te ñu nit am na lu ñu Yàlla may ci xam-xam, moo tax waxee leen ko noonu, bu leen wax jinne, bu leen wax dara, ne leen dafa am kilifa gu ma feeñu, te kilifa gi kat nee na ci ay bés yi balaa bu mag dana dal ci kaw dëkk bii di Sakunda. Te boo xamee ne balaa bi ñëw na ci dëkk bi di Sakunda, kenn du ci mucc, ñépp la balaa bi di alak. Kon nag ngir loolu bañ a am, mooy danga leen di wax ñu baalu la àq, nañu sukk ci saroon baalu la àq, bu ko defee nga baal leen ba noppi, nañu génnee Genn wàllu seenug dund gi ñu am ci dund, ñu génne genn wàll bi saraxe ko. Te bu ñu koy sarax, nañ ko génnee dëkk bi, sarax ko beneen dëkk. Bu ñu defee loolu day, même balaa bi su wàccee, ñoom dinañ mucc. Te bul bàyyi képp koo jàpp ne nit ku baax la ci dëkk bi wala kilifa la, wax leen ko. Soo ko waxee kilifa yi dëkk bi yépp ñu def ko nag, ñoom dinañ kaafara balaa bi waroon a dal ci kaw waa dëkk bi, ba nga xamee ne dëkk bi ñépp dinañ mucc. Waaye nag soo leen ko waxee ñu bañ ko, su boobaa yow jot na sëkk nga daal di takk say bagages, yow ak sa njaboot, nga génn dëkk bi. Xam ne nag li nga waroon def lépp def nga ko. Su ko defee yow soo génnee dëkk bi, balaa jant bi soo, waa dëkk bi musiba dina dal seen kaw. Balaa jant bi di soo, ñoom ñépp dinañ alaku ba jeex takk, góor, jigéen, mag ak ndaw, ba ci seeni ginaar ak seeni xale ak seeni xaj ak yépp. Waaye nag bu dëkk bi yàqoo, nit ñi fi nekk ñépp alaku ba mat 2 at, na nga dellu si waat ci dëkk bi, ndax boobaa dara dootu fi nekk, day ràpp. Su boobaa boo ñëwee, yow yaay doon boroom dëkk bi, yow yaa fiy dëkk ak sa njaboot. Su boobaa nag dëkk bii di Saakunda ci say loxo lay mujj, waaye armeel yi nga xam ne fa la say wayjur tëdd ak sa barabu yaay, su boobaa itam na nga ko gën a ñoŋal ba mu gën a ñoŋ, dara du ko yàq ci diggante bi, incha Allah. Sàmba nag wax ji choqué na ko lool te jële na ko kaw, ndax xaaroon na jinne ji wax ko lu nekk ba mu des loolu. Waaye comme loolu lañ ko wax, mu jàpp ne loolu mooy li gën. Yéexantulul, dafa daldi waxtaan ak jabaram ak doomam ak jëmm jooju, ne leen: "Kon man ngeen maa xaar, ma gaawantu léegi dem seeti sama nijaay. Su ma demee danaa waxtaan ak moom. Su ma waxtaanee ak moom, su ma fa jógee dinaa dem seeti bàjjanu gox bi, seeti diw ak diw ak diw ak diw ba ca buur ba. Ñoom ñëpp danaa leen seeti, wax ak ñoom." Jabar ji daal dina ko: "Ah nijaay, te yaakaar nga ne soo waxee ak ñoom danañu la dégg? Man de damay ragal sax ñu wëlbatiku lor la. Dëkk bii di Saakunda de, ay nit ñu soxor ñoo fi nekk, ñoo xam ne yow moom dañu la xeeb ba noppi bañ la, ba noppi suufeel la. Moo tax yaakaaruma ne sa wax danañ ko dégg. Waaye nag comme da ngay waslu àq, def li nga xam ne mooy sa devoir, kon li jaadu mooy nga dem wax ak ñoom." Sàmba ne ko: "Jërëjëf sama soxna ci kàddu yu xelu yi nga yëkkati. Maa ngay dem seeti ki nga xam ne mooy sama baay bu ndaw ak sama yumpaañ ngir wax ak ñoom." Sàmba daal di njëkkee ci baayam bu ndaw ak yumpaañam. Ba mu ñëwee ba agsi, ñoom bi ñu ko gisee dañoo jaaxle. Dañu ne: "Waaw, Sàmba lan lay def sunu kër gii nga xam ne ba muy xale la fi gëjoon? Sàmba ak toroxal yi ñu ko toroxal yépp, xanaa ñàkkeewul jom, ñàkk jom di ñëw sunu kër gi?" Noonu ba mu leen nuyoo, ñoom ñu daal di koy fay. Sàmba daal di ne yumpaañ: "Baay, man de dama ñëwoon ngir waxtaan ak yéen." Ñoom ñu ne tekk di ko déglu. Mu daal di ne leen: "Dafa am kilifa goo xam ne boroom xam-xam la, daf ma feeñu. Nee na dafa am balaa bu nar a wàcc ci dëkk bii di Saakunda ci ay bés yii ñuy ñëw, yii ñu nekk, balaa muy jeex. Te balaa bi kat su wàccee, amul jigéen, amul góor, amul meer, amul paa, amul xale, amul ginaar, amul xar, amul kenn koo xam ne ci dëkk bi la dëkk, moomeelam ne ci dëkk bi te dana mucc, te dana mucc. Kenn du mucc, ñéppay alako. Alkaani googu nag ñaanuma Yàlla benn yoon muy wàcc ci dëkk bi, ndax sama baay fii lañ ko suul ak sama yaay, te samay mbokk fii lañu dëkk, ndax yaa ngi nii, yow ak sama baay yéen a bokk ndey ak baay. Malgré nag lu bari dox na sama diggante ak yow, waaye damay comprendre rek, xëy na du jikko jamono la. Ba tax na balaa bi nga xam ne moo nar a wàcc ci dëkk bi di ñaari mbir moo koy fànq. Ba ca njëkk mooy yow sama baay bu ndaw ak sama yaay yumpaañ ji nga xam ne yaay la ci man, ngeen sukk ci sama ron, ngeen balu ma àq, te li ngeen di balu àq ci man kat na nekk dëgg ci yéen. Bu ko defee ma baal leen. Beneen bi mooy li ngeen am ci dund, na ngeen ko xaaj ci digg bi. Bu ngeen ko xaajee ci digg bi, ngeen génn dëkk bi dem ba ci beneen dëkk bu sori boo xam ne nekkul Saakunda, beneen dëkk la, ngeen saraxa fa seen xaaju dund. Bu ko defee yéen moom, même waa dëkk bi bu ñu nanguwul sax, yéen moom balaa bi bu ñëwee di ngeen mucc. Lii daal laa amoon lu ma leen di wax." Waaye Sàmba ba mu leen ko waxee ba noppi, Ñoom dañu daldi xaqataay, tàmbalee ree, di ree ree ju metti. Sàmba nag daldi tiit nag, fit wi daldi ne rëfet. Mu xam ne nag nijaayam ji ak yumpaañam gi alkande ñeel na leen, ndax ñoom amuñu lenn lu ñuy xalaat lu dul di ree. Sàmba nag daldi téye gémmiñ gi nag, daldi tiit nag, ndeysaan.